Ma koy nuyu bu baax. Ah. Aca mën nañ dem. Ak kan? Tribune yéene kaay. Maam dikke sama jarbaat préféré. Ma koy nuyu. Tribune yéene kaay nee na lan moo tax ani lan moo tax réew moo xam ne am nañu pétrole, carburant baa ngi fi, gaz baa ngi fi, mais courant war fee mën a cher nag. Ñu ne deetu waaye muy dog-dog yi, parce que dégg naa ko commencé naa coupé.
Yàgg na.
Waaw, man parfois fi ma dëkk sax mu jékki-jékki rek romb ma. Courant bi romb la, nga toog lu yàgg mu jékki-jékki dikkaat.
Courant bi ki ma doon envoyé message nee na portable mu ngi doon fay.
Waaw, dëgg la mbaam bi loolu xanaa il faut ñu laaj ko. Le Sénégal produit des millions de barils de pétrole. Pourquoi le carburant et l'électricité ils coûtent excessivement cher? Woyofal moom woyofatul. Loolu moom leer na. Est-ce que ñu ngi leble ba léegi sax? Dafa mel ni lebleetuñu de. Am ñoo xam ne ñu ngi essayé lépp amatul.
Mais est-ce que gouvernement bi la? Est-ce que ci gouvernement bi la aussi?
Ah mais ça ñoom.
Seeraay carburant bi kay ca Macky la ak ñoom ba léegi.
Su Macky la woon déjà su Macky.
Su Macky moom.
Mais gouvernement bi la rek.
Paradoxe boobu Comprendre.
état continuité la nag. Mais état continuité la nag.
Oui, mais je veux dire dama ne.
Ah.
Su Macky la.
Dama ne ci Macky. Ñun ñëpp dañ doon courant
la yokkute bi cher.
Sénégal nee na day dem jéggaane di jaayi courant te ñun ñu am problème.
Ñu am courant, loolu dëgg la. Waaye dog-dog yi ci kan la?
Waaw, dog-dog yi moom lañ lay wax ni c'est que investissement yi bu fekkee dafa wàññeeku.
Cherté bi foofu la.
Non, xaaral, xaaral, investissement yi bu dee dafa wàññeeku de manière globale, l'État daf ñu war a communiquer tey. Xam nga boo fàttali ko bi coupure yi commencé, am na lu ñu layoon ñu ne benn panne. Yaa ngi koy fàttali.
Waaw, yàggul.
Waaw, dañu ne benn panne lañ wax.
Fàtte xaju fi.
Léegi xam nga panne bi moom lii mënuñu wax ne ay panne la. Nañu wax lan la ñu xam.
Léegi ñu wax ñu exactement ce qui se passe.
Nañu wax lan la ñu xam parce que am na lu ñuy dégg ñun. Xam nga duñ ko wax fii. Am na lu ñuy dégg dañuy faram day ci dëkk bi. Waaw, ci affaire courant bi ak carburant bi.
Mais nag
Te ñoom nee nañu fi ñu jëm seddut. Les lendemains seront difficiles.
mais nag Coupure courant yi tamit melu fi noo xam ne tamit aussi attention.
Ah ben mais foofu nag gëj nañ dund coupure de.
Non, defal naa tamit.
Fukki
Yow li ñu daan gëj nañ dund coupure nag, nañ waxante dëgg.
Defal naa.
Dem nañ ba tàmbatuñu ko woon.
Non, defal naa, dama ne. Coupure courant bi melu fi noo xam te ne nii kat. Tax na ñu ne wéy ci dañ ci am problème. Des problèmes, des difficultés peuvent survenir. Tey panne mun na am fenn, loolu day am. Di nan la tuddati, benn kii nan la tuddati, poste moom moo am difficulté. Mais bien sûr day impacter ñu dëkkee foofu. Mais c'est des choses yoo xam ne mënoo ko prévoir, day ñëw. Mais l'un dans l'autre, wax ji moom mooy. Et man foofu la moom mooy sans problème. Le fait que ñu am pétrole tey, courant bi amuñu ci benn certitude ne dina wàññeeku wala du wàññeeku. Parce que foofu moom mooy wax ji tamit. Un pays producteur de pétrole, normalement dans les perspectives war nañ mën a wax sénégalais ne leen kat lu jëm ci mbirum courant bi, ñu jëm ci mbirum carburant bi dafa war a wàññeeku, te effectivement noonu la war a mën a demee. Maintenant ci mbirum pétrole bi lan moo ci am? Parce que ci mbirum pétrole tamit il faut comprendre que nit ñi nga xam ne ñooy jël seen xaalis di def exploration, mooy di gas di xool. Kooku day investir à risque. Maintenant bu trouver, alhamdulilah, bu trouver wul, perte na ay milliards. Léegi nag ñun lu ñu am moom mooy benn pétrole bii nii pour exploitation bi, mais waa ji nga xam ne moom moo investir dans l'exploration, dans la recherche, kooku day génn ay kuwam ba pare ngeen di doog a séddoo. Ñun nag problème yooyu noonu moom nañu war a wax et wax lan mooy doon solution yi. Parce que munoo comprendre, oui, munoo comprendre ñuy transiter fii di yóbbu courant beeg yóbbu carburant bi et puis mu mën
En 10 secondes.
Def ko cinq.
En 10 secondes. Xam nga wax xam nañ loolu mooy cost oil, dañu naan coût de production. Maa boo investir ba pare da ngay jël sa wàll ba pare.
Waaw, loolu xam
Après ñu doog a cër. Moo tax 3 at njëkk yi 576 milliards le Sénégal di am ci pétrole gaz bi. Xam nga loolu xam nañ ko. Mais sëñ bi, xam nga démb gis nga ne ñu naan bor bi nii la toll, bor bi nii la toll. Dama la bëgg a expliquer ne bi nga amee pétrole ak gaz rek, loolu daf lay servir d'hypothèque, benn genre garantie. Loo xam ne mën nga garantie.
Da ngay neex da ngay neex.
Nga dugal xaalis. Boo dugalee xaalis nga yokk investissement yi. Investissement yi ci Senelec dañ ko yokk ci nguuru Macky Sall mu stabiliser situation bi. Léegi ma jox la benn exemple. Xam nga nee nañ bor bi, mais bor bi pourtant li muy cher yëpp dañ ne Sénégal bokk na ci dëkk yu 14 pays africains yu am risque de surendettement modéré. Mais c'est parce que am na leen lu ñuy yaakaar mooy loolu mi ngi ñëw, pétrole bi, gaz bi. Xam nga fi may waxee boo tax ñu ne 2029 bu ñu fa eggee bor bi dangereux dangereux boobu parce que mën nañu ko wàññi ba 60 %. Loolu Moustapha Ba bi mu génn àdduna bàyyi woon na ko fi, ñii tam bi ñu ñëwee loolu la ñu reconduire. Xam nga Mais loolu laa la wax kay, comme yow am nga ay garantie, ay réserve, war nga mën a accroître investissement yi. Bu ko defee nga wàññi njëgu courant bi ak yooyu noonu, Sénégalais gis.
Ok, léegi ñu jàll.
Waaw.
Boobu du gaaw a jeex.
Du gaaw a jeex. Parce que du gaaw a jeex.
Am beneen alternative. Pourquoi continuer d'investir dans l'énergie fossile alors que am nañu éolienne, am nañu Nous sommes à l'ère des énergies renouvelables.
Éolienne am na fi.
Waaw, foofu tamit.
Loolu tam mën na ne.
Parce que boo jëlee pétrole bi di ko investir ci biir Sénélec, mooy nañu ko ne encore di lakk gasoil alors que ça nous coûte excessivement cher.
Li nga wax tam dëgg la, alternative bu am solo la. Waaw.
Léegi éolienne bi muy wax noonu renouvelable, sous Macky Sall, Sénégal foofu tam ñu ngi ci 33 %.
Ñoo ngi ci 33
Ñu nag Angleterre bi ngay dégg ni ñoo yem ratio.
Très bien.
Il y a 33 %, 32 à 33 % de renouvelable dans le mix énergétique du Sénégal. Donte nag tey suñu potentiel en solaire, c'est 15 millions de fois moins loo xam ne exploité wuñ ko. Am nañ potentiel boo xam ne 15 millions de fois plus.
Solaire moom ça.
Oui, très bien. Malick Gadiaga, maa ngi koy nuyu bu baax.
Malick Gadiaga man.
Laay Maxtaar.
Ah, ñu ngi koy nuyu.
3000 heures d'ensoleillement.
Ñoo jël sama temps de. Yaa ci gis.
Barki, non, non, non.
Barki lan?
Non, non.
Barki ñi ngi commandé.
Barki
Dama ne xam nga mu ngi foofa na wax na ba daaneel, xaw ma dama ne seen coupure courant yi tàmbaliwaat, da ngeen ko baax. Dégg ngeen mu naan ay mën nañ ko comprendre ndax mën nañ ko expliquer. Le Sénégal produit des millions de barils de pétrole. Pourquoi le carburant et l'électricité ils coûtent excessivement cher? Dama ne lii mooy laaj bi. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk, muy jéem a rafetal noonu di ko solal yére.
Gis nga Mame Mbaye.
Le Quotidien, wàllum utum ko xool foofu la ni fi ne nii ŋaa ngi moom.
Tontu baa ngoog, tontu baa ngoog la ko.
Levée de fonds sur le Tontu bi ah.
Aca demal, tontu baa ngoog. Tontu baa ngoog.
Tontu baa ngi nii.
Foofu na xool li, tontu baa ngi nii.
Non, man défendre ma kenn man.
Non, xam naa.
Dama ne levée de fonds bi nga xam ne moom la ñu bëggoon ci marché UEMOA, dañ demoon ngir mën a am xaalis ay milliards. Yàlla dafa dogal ne bi ñu demee 25 milliards la ñu doon wut. Waaye jëlee ñu fa dara. Jëlee ñu fa dara.
Allah wala kasi.
Ci le quotidien.
Te pourtant loo xam ne waa si le quotidien li mu wax. Pourtant ñu war nañoo neexale bal de.
Waaw, voilà, mi ngi noonu.
Diffamation.
Waaw.
Si waa Du samay kàddu.
Ak pétrole.
Loolu laa daan wax sax, du samay kàddu.
Obtenu 0 franc.
Le quotidien nee na 25 milliards lañ doon waaye amuñu dara.
Waaw, mi ngi noonu.
Pourtant dañoo war a neexale bal Fii ñu toll nii.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw.
War nañoo neexale bal de.
Bi bëri na de.
Waaw, war nañoo neexale bal nag, nañ waxante dëgg. Parce que fii suñu pétrole bi suñu gaz bi garantie la.
Bu sa taatu walis riche kay.
Waaw, war nañu mën a am dara.
Mën lebal.
Le Sénégal, un avenir sombre sous le poids de la dette. Mi ngi fu mu nekk li ñu annoncé ay bor moom. Suñuy bor wax ma la dafa am li ñu naan bor du am lan. Waaye ay sët la am. Mi ngi nii.
Ay descendants.
Mi ngi nii. Un encours de la dette de plus de 24 000 milliards.
Waaw.
Et le triste rang de l'un des pays les plus endettés de la planète.
Et plus cher aussi.
Waaw. Waaw, léegi loolu lu tax loolu itam, loolu nañ wax fa ku nekk sa part de responsabilité. Ci Macky Sall yéeg na, xam nga.
Waaw.
Mais ci at bii nii, dès le premier trimestre 2024 bii nii, dafa waroon wàññeekuwaat. Est-ce que comprendre nga? Ñu amorcé repli bi déjà jëm 2029. Te boobu jamono yooyu noonu Macky Sall di dem, nous faisons partie des 14 pays africains au risque de surendettement modéré. Eurobond bi nañ ñu ko wax. Taux d'intérêt tey dafa yokk, la moo tax muy yokku, la moo tax ñun dégradé notu Sénégal, te bu ñu ko dégradé taux d'intérêt yi gën a yokku. Loolu mooy le vrai débat. Waaw.
4 minutes moo la dese.
Malamine Fall ma koy nuyu bu baax ne gars yi ñu ngi réagir nag, gars yi ñu ngi réagir, seen waxtaan dafa neex. Pape Bokar Diallo ñu nuyu la kat. Michel Barnier ay naa motion de censure moo ko dal, motion de censure mi ngi. Papa Demba Thiam, économiste international, nee na il fallait s'attendre donc au pire. C'est un sale pour les dirigeants qui empruntent surtout pour rembourser les intérêts de la dette. Yéen kaay bi daal dina ci ah. Pour les intérêts de la dette.
Intérêt yi nañu.
Waa intérêt yi, dette bi ñëwagul. Intérêt yi donc bor yi ñëwagul.
Non, réew mi nag fa mu jëm tamit.
Ah waa, baax na, réew mi kay nag fu mu nekk neex na de. Ana kii, ana lii quotidien mi ngi. Près de 3 millions de barils produits en un mois. Rapport production Sangomar de novembre. Au cours du mois de novembre, nee nañ trois cargaisons d'un volume total de 2,89 millions de barils commercialisés sur le marché international. Kon nag ñoo ngi jaay fu mu nekk, ñoom ñoo jaayul waaye ñun ñoo ngi jaay. Ba fa dëgg neex yàlla, le gouvernement mise sur une production de 15 à 16 millions de barils, dépassant donc l'objectif initial de 11,7 millions de barils. Waaw, ñoom ñun ñoo ngi jaay waaye ñoom ñoo jaayul. Jaay bi nag la ñu xamul ndax yàkkamti nañu nag ñu gaaw see gis suñu bopp.
Ñu delluwaat ci Tribune yéenekaay ak publication bi nga xam ne laata ñuy dem ci Anta Babacar Ngom, projet d'électrification de 1600 villages bi nga xam ne coow li bari na ci lool. Le président Diomaye et son gouvernement interpellé, lu ngeen ci laaj pour ñu andi ci ay leeral. Certainement ASER bi la, mooy 1600 villages yi nga xam ne moo waral coow li. Mu ngoog Anta Babacar Ngom nag moom ci boppam coowal ëttu tasum xibaar yi ak njaw mi nga xam ne mi ngi wéy di si desew xambin, nee na publication polémique des médias dit reconnus. Donc député bi ci boppam door na liggéey ba ca pencum ndaw réew ma. Ëllëg la ñu leen oo ci ab plénière. Sàkku na nag ci ministre bi ñu dénk wàllum communication, moom Aliou Sall, mu andi ci ay leeral ci doxalinam gii nga xam ne coow li bari na ci loolu.
Ni ko dikkal wax.
Nee na ko moom Anta Babacar Ngom, la parlementaire s'appuie sur les dispositions du règlement intérieur de l'Assemblée nationale pour solliciter des éclaircissements.
Moo yoon de.
Lii mooy liggéeyu député. Quels sont les critères spécifiques définis par la législation sénégalaise ou les régulations sectorielles pour déterminer la conformité des organes de presse? Lii mooy point d'interrogation, benn laaj la ci laaj yi. Ces critères ont-ils été validés par les instances compétentes en matière de régulation des médias? Point d'interrogation. Yooyu ak yeneen lu nga xam ne daanaka yu fës na ko yóbbu sa Assemblée nationale ngir ñu man cee andi ay leeral. Jamono joojee moom Maïmouna Ndour Faye ci Les Échos mu ngi si andi ay leeral. 7TV, AZ Actu non reconnu donc comme conforme au code de la presse. Maïmouna Ndour Faye démb janoon ak taskatu xibaar yi, weddi na ba mu set. Nee na lépp lu ñu ko laajoon andi na ko, lépp lu ay preuve andi na ko. Kon nag moom fan la ñu jaar ngir wax ne moom état waru reconnaître ko? J'ai transmis tous les documents demandés. Kon nag nee na bu ñu yóbbu ay waxam, moom moo ko wax. Si une autre décision est prise hormis le rétablissement, que les Sénégalais sachent que c'est un musellement de la 7TV. Dañu ko bëgg tëj gémmiñam. Mu ngoog yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Projet gazière Grande Tortue, donc Ameyim, un cabinet décèle des écarts significatifs dans les coûts déclarés. Écart la wax de. Ku def loolu?
Mais loolu nan la mën a nekk? Bii mooy bu ñu bokk ak Mauritanie de.
Waaw, ku def loolu kay?
Mooy gaz bi.
Ku def loolu? Laas yéenekaay, yow bokkoo ci ñu reconnaître. Laas ñu naax yow a yem.
Laas, waaw.
Yow waroo woon a wax fu mu nekk
nii. Rédacteur en chef amul 7, amul 10 ans.
Laas yow kon reconnaître, yow laas kenn reconnaître la. Kon ñun ñi di wax ñu nit kenn reconnaître ñu. Donc comme ñun kenn reconnaître ñu, mën nañ wax ci média bu ñu reconnaître ñu. Ah, ministre sañ naa ñëw ci télé bu ñu reconnaître.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Mais man def gisoon affiche bi, dama ko gisoon.
Man dama gis affiche bi, ma xam ne peut-être nag booy ñëw ci télé bu ñu reconnaître kay, mi ngi mel ni ngay laaj juuti koo xam ne nee nga ka fi nga toog du foofu. Dafay di ko laaj juuti. Laas yéene kaay nee na Aminata Touré moo wax. Nee na nag wax fa dëgg, fu mu nekk ni ñoo ngi ci tànk topp ki nga xam ne mooy président Macky Sall de.
Xanaa moom dañ koy toppaale moom.
Def naa moom 11 ans du wala.
Haute trahison bi nga xam ne moom lañ toppee daal kii di président Macky Sall, moom daal mu ngi tey wax.
Moom dañ ko ciy toppaale moom.
Moom Aminata Touré.
Waaw.
Ah.
Moom 11 at la def ak Macky. La Macky doon def lépp ma nga ca ne patt toog dëgg ci tànkam moom.
Ah.
Te ku yàgg si njaw di njaw.
Waaw, wax nga dëgg nag de.
Ku yàgg si njaw di njaw.
Ñuy Macky dañ lay yóbbaale yow.
Mi ngi nii.
Mimi Touré nu Macky mel noonu nga mel.
Direct News wax na lépp. Nee na Aminata Touré wax na lépp. Priorité Assemblée nationale bi, Mimi Touré wax na ci.
Macky kay
Macky Sall ndax dañu ko war a topp wala déet? Aminata Touré wax na ci.
Ko yóbbu haute trahison, ses collaborateurs nañ leen yóbbaale.
Waaw.
Loi bii nga xam ne mooy amnistie bi.
Mais booy gis Mais lii complicité la.
wax na ci.
Waaw.
Ah.
Complicité.
Ah.
Aminata Touré.
Yow nga ne nit ki nañ ko yóbbu te haute trahison, te yow yaa nga woon te biir ne pat.
Yàlla baax
Lu yóbbu mbaare de dafa bàyyi upp ya.
Point actu nee na porté disparu, ñii moom kenn gisatu leen. Magi démb ya la ñu faf bokk la waykat ba wax, magi démb ya.
Kee moom takk na ñaareelam ba
Kanji yàlla baax na. Maire bu Fatick Matar Ba.
Xaayaar
Anamu. Yaa xam mbay.
Am na koo xam ne moom ma nga ca séet gu.
Anamu. Cheikh Kanté. Anamu ñetti doomi penda naar yi.
Si ñoom am na koo xam ne moom ma nga ca séet gu.
Si magi démb Ma nga ca lune de miel ba.
Ah, le cousin de Fabrice.
Dossier yi nga xam ne président Macky Sall daf si doon kon concam, Ousmane Sonko yëkki na conc ba nag. Le temps mooy yéen a kaay moom.
Mame Mbaye, 8h01, dégg nga.
Sonko fait dépoussiérer les dossiers coudés donc su Macky.
Boo daanoo mën a ut ku la defal waaw.
Waaw, Macky Sall concam daka tegoon ci ay dossier. Ousmane Sonko yëkki na nag conc bi. Donc nag bee boo gars yi ngeen waajal képp ku sa dossier nekkoon ci conc ba. Conc bi jóg na. Mi ngi nii, conc bi jóg na, waajal leen. Le public, Babacar Gueye décèle donc manquement sur l'adoption des deux. Ah,
Ku daw.
Dafa am ñu daw. Conc bi dafa jóg rek am ñu daw. Yàlla baax na. Ousmane Sonko mu yëkkati conc bi de, waxuma laax daw, waaye di nga gis ñoo xam ne dañuy seey.
Waaw.
Ngi leen di wër ci dëkk bi. Macky Sall loon l'attraction de la COP 16.
8 heures 2 minutes.
Maa teg naa 2 minutes. Kon ma dem ci Odia, loolu ngeen bëgg. Très bien. Mi ngi nii, motion de censure ba am sa fee nga xam ne moom moo di sa France. Premier ministre ba kon ak gouvernement am rot nañu. Ñoom nag dañuy dox ci démocratie de. Mi ngi ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye ak président Diomaye Faye, ñoom ñu ngi toog, jàpp nañu kon ñoom mucc nañu ci motion de censure, ndax nag Assemblée nationale ñoom ñoo fa am majorité.
Rot nañu
On n'est pas donc prêt de les imiter, moom la Ousmane Sonko wax. Un gala de lutte donc à la sauce française. Koy wax loolu moom Ousmane Sonko, c'est pas demain la veille en tout cas, loolu la El Malick Ndiaye wax ci Odia. Ah mais dadul jàll, mën nañ ko tëgg mais dadul jàll.